Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Ñu fi indi mooy Bébé Saloum, di champion, di ndaanaan, def lu ne si làmb. Tey mu am tout tànk, tuddee ko nag ku mat a tur bu sell, tur bu màgg, ñi gën nga xam si turu Sëñ Fallou la tuddee tout tànk bi. Bébé Saloum di ndaanaan, ndaanaan yëpp daje fi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu xuus si waxtaan bi, waxtaan ak moom par benn benn. Bébé Saloum, ñu ngi lay ziar.
Waaw, suma gars yi, maa ngi leen di fay ngeen gi fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di santaat Yàlla bu baax, di sant suma sang ba, suma sëriñ, Sëriñ Abdul Karim Mbàkke naar moom awa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa bis bi tey nag daa rëy ci man trop, ndax man ku ma xam-xam ak Sëñ Fallou, ndax taal bi Sëñ Abdou Karim laa fekk ma jamonoy Sëñ Fallou, jamonoy doomam laa fekk, te ñëpp nangu nañ ni Sëñ Abdou Karim ay Sëñ Fallou, muy suma sëriñ di suma xarit. Kon su may dund dund di ma fi ba ma koy ñaan sama borom doom di tudd Sëñ Fallou, ba weeru rajab Yàlla may ma ci leer muy góor, muy Sëñ Fallou ñëw na. Kon tur bi moo indi boppam, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, comme tudd naa ba am doom ju ma tuddee Sëñ Fallou sama sang ba. Waaw, loolu mooy sama mbégte tey, mbégte goo xam ne xam naa yaatuwaay bi ci sama xayma, waaye dayo bi xaw ma ko. Ma kontaan lool di bég ci yéen ci teewaay bi, parce que nit mun naa louer chaise wala baas, mais xewle gisi nit, loolu Yàlla lay soob ak li nga sa diggante ak nit ñi. Kon maa ngi kontaan bu baax.
Bébé Saloum, ñu gis ni Bébé Saloum nekk di doomu Caare, doomu Malika. Tey ngay ngénte doom, ñëw fii ci Malika, gis waa Malika yi fi génn, affinité bi nga am ak waa Malika ak affinité bi nga am dëkkandoo yi.
Waaw, man dama juddoo Kaolack, di doomu Saloum, Saloum pire. Ñu dénk ma waa Caaroy, waa Caaroy yar ma, def ci man liñ war a def. Ah, ma ñëw dëkku si ak Malika, ñu lalal ma tapis rouge. Moo waral sama affinité ak ñoom rek, jàmm rek laa seq ak ñoom ak salaam. Kenn ku ci nekk, mag, ndaw, góor, jigéen, sant ak ngërëm ñeel na ma leen ci ñoom, waaw.
Mais nga jël tur bi dippee ko kii Sëñ Fallou Mbacké, di ki nga xamante ni mooy waajur ki nga xam ni mooy sa wasila. Tey ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu kawe lool, bu kawe lool, bu kawe lool, mbégte mu neex lool, ndax Sëñ Fallou fi ma jaar ak moom xam naa ko, lim ma defal man it xam naa ko. Kon su ma juddoo di dund ba sama borom dogal ma may ma soxna, may koy ñaan leer bu góor, ba bis jot mu may ma ko ci mois wu rajab, ah, damay xam ne nag waaw, nangul na ma sama ñaan quoi. Suñu borom nangul na ma sama ñaan sama diggante ak Sëñ Fallou, loolu la.
Kon li nga wax rek, loué chaise yomb na, mais loué nit yombul. Ñu gis fi ay nit yoo xamante ku ne xam ne dañuy yëngu si làmb, ku si mel ni Baye Mandione, mu marqué ñu trop. Saa yoo génn sotti da ngay wax si moom wax ju daw yaram. Ku ne xam ne bëri ngeen yéen ñaar Kaolack, combat bu neex. Tey Baye Mandione ñëw bàyyi lépp ñëw sa bis, ñoom Alioune Seye 2 ñëpp teew. Lu waral sa diggante ak affinité ak mbër yooyu?
Waaw, xanaa kon li ma doon wax gëmu na. Xam nga nit bu dee wax dara, ndax ku jaay ker ba jant sol, loo ko wanteer wanteer du tee mu lamb. Su may wax ci Baye Mandione lu baax ak sama affinité ak moom, sama xew jot ngeen gestu gis ko te waxuma leen ñëw na, ngeen war a gëm. Kon la may wax, man dama nekk gor su set wecc, lu may wax lu may gëm lay doon. Baye Mandione nit ku baax la, nit ku bëri valeur la. Alioune Seye 2 di suma doomu ndey, di suma xarit, ñu bokk Sëñ Fallou, taalibi Sëñ Babacar Mbacke bu Kabaro boobu, musuma xewle dara gestu gisuma ko. Kon li ma leen doon wax ci Baye Mandione laay confirmer rek, nit ku baax la, nit ku bëri valeur la, suma mag la, suma xarit la. Alioune Seye 2 suma seex la, suma xarit la, suma lépp la. Ak ñoom père Mbaw Ngala, sama ñoom papa Jimboori. Tey sama yaram daa daw bi ma gesoo tet yi ma gis ñoom Baye Ndaw, sumay mag, ñoom Addiya, grand Mbay Saara, ñoom Mama Kouré ne ci organisation bi. Xam nga Papa Ndiaye, gis nga Mbay, Boy Diop, Boy Gueye, Boy Tony, xam nga Malal Junior, ñoom Daouda, doomu jàmbur, sama doom, xam nga ñëpp daal ñëw nañ. Aliou Seras, Yaya Badji, sama doomu nday Laama ak al waa Alioune Seye 2 moom ñëpp xam nañ ma ak moom. Boy Gueye nii sama rak, sama xarit, xam nga ñëpp ñëw, sama xol sedd te ñëwaguñ nag, ci kanam la gars yi di gën a ñëw. Xam nga suma mag Xaadim ak soxnaam mi ngi ñëw, xam nga Adja nga xam ne bu ñu duggee ci Bébé Saloum ba léegi wàññiwuñ ci, dañ cee yokk, ñoom ñi ngi ñëw, ci kanam lay gën a garaaw.
Mais ñu gis ni dañoo jël léegi Baye Mandione, mu am lu am solo lu mu wax. Ne dafa am loo xam dox seen diggante yee ñaar. Romb na sax Ay mbokk, romb na ay frère. Ndax sekk ngeen nga loo xamante ne nit sekk naa ngi bokk naa ngi ndey ak baay te bokkuñu ko. Te après seen combat yéen ñaar Kaolack la woon. La loolu judd.
Waaw, Baye Mandione, barke alxuraan, bu mbëri amee wàlliwu moom la. Xam nga nit boo bëree ak moom, Yàlla dogal nga daan ko, mun na la def noonu. Yàlla dafa dogal loolu sama diggante man ak moom, mu xëcc ma def ma rakam, dajeeg man ci circonstance bu xat, wan ma lim ma magee ci yërmande, ci assistance, ci conscience, ci lépp. Duñ toog ñaari fan yuñ déggante wut maag Baye Mandione. Wax na dëgg, mbaxalu xeer la, àndu àdduna mbaxalu xeer la, njëkk a sóob la taxul a gën a ñorle. Bokk na ci ñi ma mujjee xam, waaye bokk na ci ñi ma gën a wóoloo dénk kàddu, ndax day nit ku baax, nit ku bëri valeur, mën a sonn ci doomu aadama te séentuwu ci retour. Moo tax sama diggante man ak moom, sama diggante Gris Bordeaux, ah, ku yebu maandu ci de. Ñooñu su may mag lañ, su may frère de sang lañ. Barke alxuraan, ku leen laal laal ma. Barke alxuraan.
Mais avant ngeen di bëri yéen ñaar, signature yi, coow dem Kaolack, signature, préparation yi, loolu yëpp ngeen waxtaane mu rafet ba léegi.
Waaw, mais xam nga ba tey loolu la waroon demee. Xëy na Yàlla daa am lu mu ci namoon tax maa ngi moom su signature sax garaawut. Bañ na ko da ngay gis signature yu tàng yu xaat, mais maa ngi moom tàng signature ba sax tàngut. Xëy na lii la ci borom bi namoon. Te faaw ñu waroon laale rek pour cent borom boole ñu pour ñu nekk. Damay dem këram, day ñëw sama kër, fameem maa ngi ñoom benn lañ. Xam nga kon Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Ku ko jàpp laa, ku ko wekk laa, ku ko naw laa, ku koy ñaanal Yàlla sutura sans borom laa. Moo Gris Bordeaux. Ah, Gris dem xaalis bëri la ma yónnee. Gris Bordeaux dem xaalis bëri la ma yónnee. Tey ñàkk teewaayam li ko waral mooy dafa am doomu sëriñam bu nelaw fa la dem. Mais konoon ni nga gisee Baye Mandione nga koy gisee, parce que moom it du ma toog ñaari fan yu ñu déggante wuñ, day suma mag di suma xarit, waaw.
Ñu gis ni Bébé Saloum jóge woon ci ki nga xam ne mooy Baye Mandione, dugg di jël Serigne Ndiaye, coow lu bari yëpp waroo ko woon jël, war nga ko jël, nga daal di koy jël préparé ko. Ñu gis ni da nga doon ñëw signature, ñu gën nañ gis Bébé Saloum boo xamante ne nii gën nañ ko gis ci làmb, Bébé Saloum bu xajam. Ñu ne ñu waxee nga da ngay làmb, adversaire bee tolloon noonu wala bis bee tolloon noonu, wala da nga jàpp ni Bébé Saloum fii du place am si làmb?
Waa, benn bi mooy jàpp ni foofu du sama làmb, du sama place. Ñaareel bi mooy wan gaay ni leen Yàlla un la. Ndax fi ñu teg làmb ji man teguma ko fa woon.
Fa lañ teg làmb ji, lu tax nga ne Yàlla un la?
Mooy tey bu ñu fekkee ñu jàpp ni waa ji moo mën, moo ëpp doole, moo ëpp moyen, fàtte nañ borom bët bi wala ñu fàtte ma man. Te am cëgin dafa yombul ne kon ma doon cëgin ne li ma fi def bari na. 24 combat laa bëre doo ko bëre ak Serigne Ndiaye, mu 20 combat ak juróom, am ci 10 ndam ak juróom-ñaar, am ci juróom-ñeenti top 5. Su ma dul ndaanaan kuy ndaanaan. Waaw, léegi bu ñu fàttee loolu nag, bëgg a indi booy bi nga xamante ni defagu fi li ma fi def, après boo ko favoriser ngir lan? Daa bokk ci écurie bu mag, y a des moyens, il est bien casé. Man sama bien casé, su ma ko waxee day safe, kenn fatuma, maa fat sama bopp, yor samay ñaari jeeg. Su ma ayee màkk fegele fa ñëw Madina ñu mottali. Waaw.
Répété li nga waxoon.
Dama ni il est bien casé, man maa ko war a mu safe, man kenn fatuma. Maa yor samay ñaari kër, yor samay ñaari jeeg, damay aye màkk jógee fa ñëw Madina ñu dogali. Parce que sëñ Bamba di ma toppatoo ma gën a pur. Waaw, mais kon su ma ñëwee, ah, ñu ne benn champion la, ma ñëw def ko la ma ko def, ah.
Mais dafa mel ne BKG bi Serigne Ndiaye wax, Bébé Saloum da koo xaw a laal, parce que gis ay signature yëpp da koy
xamul tax. Ba ma dee bébé ba léegi kenn musuma jox pantere ne ma dëkk ci. Ba ma dee bébé ba léegi maa koy neex ma rajaalu loo ma jaalu, barke alxuraan. Bugguma ku ma yor. Te samay jeeg ceeb yu neex la ñuy togg. Añee nga sama kër voilà. Bu ni ah maam Thier seede leen ma li may wax, dama am ay seede. Ay ceeb yu neex. Ah, maye nga neex. Ah waaw. Kenn yoruma de.
Kii mës nga rayal xar kii.
Kii wax déggoo ma. Man maay Baay Faal bi, man damay berne rek. Man samay soxna ñaar laa leen dul baal, nit di ma seet ñu ne ko nekk ma fi ak ñu togg te doyut. Lu ñu def baal naa leen ndax dama leen a nopp.
Ah.
Ah pire. Jaba yaay buur rek. Di sama yaay jiite lépp. Soo dama ma dem sama naar darmanko bi ñëw. Tëj porte bi. Ah loolu deex.
Xanaa tëj porte bi kon.
Non, des na, des na, des na. Daa am ko ma bëgg a jox.
Waaw, man am na bu ma la bëgg a jox.
Ah aja.
Mais Bébé Saloum.
Waaw.
Gars yi nee nañ contre Baye Mandione ba nga simmee ko dañoo gis état bu doy waar, mais contre Serigne Ndiaye état bi bu ak contre Baye Mandione non bokkul quoi, lan la?
Waaw, contre Baye Mandione damaa ñëw bëri, damaa jóge Espagne ñëw. Presque deful un mois ma dem bëri ji. Sama combat ak Serigne Ndiaye fii laa ko paree. Dem ba ci biir amoon ay gàllankoor yu ci am, mu ànd ak sama ngor ak sama jom continuer rek dem bëri ji, parce que man du ma yàqal promoteur làmbam. Man yàqu ci làmb ji moo may gënal yàqal nit ki, parce que man bugguma ko ma yab, damaa pànk. Ku ma tooñ midi 2 heures laay tëb sa kër ñu xeex. Ku ma tooñ midi 2 heures laay tëb sa kër ñu xeex. Moo tax du ma bëgg di tooñ. Ku ma tëggal làmb dama lay bëgg am nga am satisfaction ci suma signature, am satisfaction ci lépp, te du ma la tooñ, ndax damay bëgg boo ma tooñee ñu guerre.
Waa kay, loolu rek la. Mais Serigne Ndiaye dama ko waaj comme ni ma waajee ñëpp, dem ba ci biir am ay détails yu ci am rek. Te bëgguma kenn xam ne détail am na ci, parce que champion la, te champion boo demul ba mënu nëbbu leen le bu dem bëre ji.
Mais détail yooyu kon yan détail la, yan détail la?
Ay détails la yu sew rek yu ci xam yoo xam ne ci man la woon quoi.
Mais préparation, préparé wul Serigne Ndiaye ak préparé yeneen adversaire amoon na différence?
Benn lañ rek. Serigne Ndiaye laa gën a néew lu ma lu ci weccet. Serigne Ndiaye defuma ci moom 500 000.
Lu waral lool?
Ah, dama doon wan jaam ñi leen Yàlla ëllëg, dama gëm Yàlla pare wóolu ko. Def naa ci mbër ay millions combat, jaay naa sax sama terrain def ci làmb. Mais Serigne Ndiaye defuma ci moom 100 000, du dara, du 100 francs. Te suñu làmb jay leer ndax njaax la.
Mais dañoo jógee foofu, ma jël si la fi émission, fekk la fi nga da ngaa xaw a tawat, mu fekk la si benn état, nga jékki-jékki si ngi yàgg Serigne Ndiaye ngeen di bëre, nga ni voyage woo fi, demoo fenn ba combat bi jege fi nga koy préparé ak état bi fan bi nga xam ne moom nga jógee tawat ñëw war a bëre ay quelques mois nga bëre, nga ni fi ngay waajee préparé.
Du xam nga yow am na loo ci xam, ndax yaa ni fekk nga ma tawat, kon doy nga ci seede. Xam nga ude moom matul seede ci béy bu feebar, lu ñu ci wax ñu ne der baa tax. Waaye nag dama ni bu xësee jàll jàll na, bëre nañ, mas niil nañ, garaawul. Détail.
Non, dara daan.
Ah, yaa ma daan yow.
Serigne Ndiaye daanu.
Serigne Ndiaye dara daan Bébé.
Loolu la arbitre wax wala yaa ko wax?
Non, arbitre moo yëkkati loxoom ne Bébé Saloum.
Dama ni yow boo doon joxe victoire koo koy jox?
Man du ma arbitre. Arbitre moo ne Bébé Saloum yow lañ daan.
Mais li ñu gis Bébé Saloum
doo arbitre yow ba sañoo joxe victoire. Man mi doon bëri xam naa ni njaax la.
Mais bi arbitre bi gis nañ ni loxo Serigne Ndiaye la yëkkati.
Waaw, loolu ko dégg, man mii gis naa ko.
Waaw.
Moom moo tax Daanu ma.
Serigne Ndiaye moo la daan.
Daanu ma. Baye Mandione xam nga moo daan Modou Lo, àdduna xam ko ba léegi moom da koy feete victoire moom.
Baye Mandione daanu Modou Lo, Modou Lo daan Baye Mandione.
Cadre da koo cadre def ko néegam sax, Baye Mandione moo daan Modou Lo.
Baaru yaram fa nga teg ni Serigne Ndiaye daanu la yow tamit.
Non, man Serigne Ndiaye bu àdduna waxee dëgg.
Waaw.
Jël su am man maa ko daan, ndax bi ñu àndee ma di ko mboot julli na. Te bi arbitre di sulle sama loxo mboot teg ko ci kaw. Trois appuis moo fa nekk, ñu féetee suuf. Kan moo daan?
Mais est-ce que dugal nga recours?
Dugal naa recours, waaye nag ñaaw dee rafet dee moom rafetal te dee rek. CNG du ma fa dugal dara luy jàll.
Lu waral loolu la moo tax?
Nga woon.
Waaw, ndax waa CNG lii lañ ñëpp ragal a wax, maa leen koy wax. Danoo mënut.
La moo tax nga ne CNG doo fa dugal dara muy jàll?
Dama leen waxoon Dama leen waxoon mënuñu, te loolu boo ko waxee kuy defar dara koo xam ne mënut day mer.
Da ngay mbër dagg licence. Mais mënuñu, ça va pas dire que.
Aayuñ woon. Léegi nag génn naa ci ñoom, ndax CNG dootuma wax si ñoom dara. Bira Sène sama papa la, sama xarit la, nit ku baax la. Maa bàyyee kaasal mbër yi, bàyyee kaasal promoteur yi.
Lu tax, lu waral loolu?
Da ngay kaas ba dee te benn lam du yëngu. Man affaire yi du man dong, millions yi fayuñ ma ko man dong. Sooy kaas dañ laa war a génn dëggalal la, mais dañ ciy neutre. Léegi nag comme dañ ciy neutre, yow tamit bu wax jotee nga noppi, parce que bu doon bi may wax di kaas dëgg ji, ñëpp génn nañ kaas le ma. Wax dëgg Yàlla ñu xam ne waa ji li mu wax dëgg la nag. Te man du ma fenn wax, du ma lekk lu neex soo de ceebal ma mbaa jàbba yaay buur rek ma génn di wax déedéet. Man samay ànd ak sama sago, doyloo Yàlla sama borom, di wax ngir dëgg Yàlla ji. Waaw, bëgguma lu neex nit, bëgguma lu ma neex man, Yàlla yi kese. Man su ma bëggoon lu neex nit doon naa milliardaire. Yi gars yi gëm, bu ma ko gëmoon doon naa milliardaire. Mais chaque jour ma gis ndabul jaam goree tax du ma ci lekk. Dëgg ji chaque jour ma di ko wax. Bira Sène, man sama combat bi dagg nañ sama xaalis.
Ñaata lañ la dagg si combat bi?
Jarul ma koy wax, mais dagg nañ ma. Lu tax ñu dagg Ama Baldé delloo ko ko moom Modou Lo? Lu tax ñu ne ñooy meilleur fair play te man Serigne Ndiaye daanu ma, tax bi mu dawee di ma kott ba ma xuma ko, xanaa kon fair play wu ma man. Kon mënuñu, dañoo tële te ñoom ñun ñëpp a tolloo licence. Roi des arènes nag yaaw jàlla tolloo lu ñuy jar njëkk. Kase ye ñuy fayee ko wuute rek, mais ñoo bokk lu ñuy jar CNG. Waaye léegi lu tax boo waxee dëgg ñu la waroo ko wax? Te Yàlla bëgg dëgg ba tax mu ne xulun ak wala kaana mu ron waxal dëgg donte dee dafa taxaw. Ah, ma wax dëgg ñu ber ma. CNG ak làmb jeeg lépp, man aw ma fenn ndey, aw ma fenn bàjjen. Jàmbaar juy dox laa nii rek, affaire guerrier, affaire rux.
Babacar.
Dem jaamu war la, nañ jaamu Yàlla, te Yàlla mënoo ko jaamlul ci jaamam ñi. Ndax boo duggee ci jàkka jéene ay nit a fay jullee, te boo fa tegee dàll yu rafet boo génnee jullit yee koy sàcc, ndax chrétiens yi dugguñ fa di ko kii. Kon julli taxula doon jullit, laabal xol yi mooy jullit. Ndax yaa ulul albaabi la Yàlla wax, warum xel yu sell yi. Nañ am yërmande ci kenn ku nekk, jawale ko sa morom. Kenn ku nekk lu waaye am yéene ko ko, te xam ne fu waay nekk nit dafa toogoon. Kon bu ko toxalee ba toog, war naa gëm ne nit dina fa ñëwaat toog. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex ci bisub Alaaji Fàllu bii. Di wax nag ba murid yi nan takk te jóg te xam ni ah sëñ Fallou woote de, borom Kazu Rajab bi. Man de waaj naa te bisub tay bi wane na ko.
Waaw, kenn du yow.
Ilaa ndindi rek. Ah waaw, ami tooj sa jabar ji. Waaw, ami tooj la tudd. Kii mooy ami. Ami sa jëkk jëne naa la sant. Ami de xool na géej nga may sant loo kuy wane ginnaaw nag léegi.
Mais ni nga ko wooyee moo ko neexul.
Ah waaw, nu mu tudd léegi nan laa koy wax? Ami Sokola. Waxal la ko nan noo koy wooyee yow, noo koy wooyee?
Yow loo ko amee rek wala?
Yow noo koy wooyee mu wala ko noonu. Ami alburax. Ah kan ma ngaa ma dool lay ñaax. Ma la doom wolof bi nag. Waaw.
Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Dafa war a jàpp. Nee naa la dafa war a jàpp.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche, arène nationale.